والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind bi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara ci seen site bii di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, muallimul Quran, daara Alimul Xabir Touba Soura. Niñ ko daan defee ci ay daara yu baree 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 bari, rawatina ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba, noonu lañ ko defee waat fii tey, fii nga xam ne mooy Dakar. Ñu nekk fii ci Grand Mbao, ci ginnaaw Sénélec bi, ci daaray Mafatihul Bichri bu Sëriñ Fàllu Hakim Lo. Mu nekk daara joo xam ne dañ ko fee samp ngir jàngal alquranul karim ak yar ndaw ñi, moo xam muy góor di jigéen. Ki nga xam ne moo jiite daara ji, Sëriñ Fàllu Hakim Lo, di dongo boo xam ne dongab tërbiya la boo xam ne jaar na ci loxoy Sëriñ Abdul Hakim mi nga xam ne macha Allah kenn du ko nekkut koo xam ne dañ koy xam ne ci yoonu murit. Mu am fa diir bu yàgg, daanaka lu toll na ci 26 at, ñu jàngal ko lépp loo xam ne doomi soxna war na koo jàng, teg ko ca yoon wa ba tey jii mu agsi fii, ñëw fii ci Dakar nag. La nga xam ne moom lañ ko doon jàngal, yarub diine ba, mu gis ne diine rek mooy li am solo, mu ñëw fii ci Ndakaaru incha Allah, fas yéene fee jàngal doomi julli ñar leen fi. Dañuy def incha Allah comme niñ ñaa def ci yeneen barab bi rek, mbokk yi, ñu ànd ak Sëñ Murtada ci caméra bi, ñu dugg ci biir incha Allah, fekk Sëñ Fallou Hakim Lo ci biir, waxtaan ak moom naka la nekkee fii ci Dakar ak yan jafe-jafe lañ ciy dund, rawatina fii barab bi ñu nekk. Bisimilah mbokk yi, ngeen topp ñu incha Allah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
مدى الخبير والكبير.
ما لا يبور من اللهي مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللهي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara ci seen site bii di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, muallimul Quran, daara Alimul Xabir Touba Soura. Ñu ñëwaat nag ci beneen daara comme niñ ko daan defee ci yeneen daara yi ñu ko daan defee, comme ci dëkk bu sell bala di Touba. Tey nag mën nañoo wax ne dañoo jógee foofa ñëwaat ci dëkk, yeneen dëkk boo xam ne mën nañoo wax kër goo xam ne ci Touba la bokk ba tey. Ñu ñëw fii ci Ndakaaru, ci fi nga xam ne mooy Grand Mbao, ci ginnaaw Senelec bi. Ñu ñëw fekk fi Sëriñ Fallu Hakim Lo, di jàngalkatu alquran, di doomi daara, di doomi soxna. Ñu jaarale ko fi ñu war a jaarale ñëpp ba tey jii mu wëlbatiku tijji daara ci koo xam ne ci loxoy Sëriñ Abdul Hakim la jaar Mbàkke. Ñuy ñaan Yàlla na sama borom dolli ko leer fu mu nekk te taas ñu ci barkeem, barke Cheikhul Khadim. Mu nekk koo xam ne jaar na fi ñu ko war a jaarale lépp comme ni ñu ko waxee. Yàgg Sëriñ Abdul Hakim, mën nañoo wax am ak moom lu toll ci daanaka 26 at, lépp mu doon nekk koo xam ne yoon wi nga xam ne fa lañ bëgg doomi jullit jaar fa, fa lañ ko doon jaarale ba mu sotti. Tey jii mu ñëw fii nag tijji daara, tuddee ko daara Mafatihul Bichri, mu nekk fii ci Grand Mbao, ci ginnaaw Senelec bi. Ñu ñëw fi nag fas yéene waxtaan ak moom comme niñ ko daan defee ci neen daara yi. Wax mbokk yi rek, incha Allah, émission bii di Kàddug Daara, fépp foo xam ne daara nekk fa ci biir Sénégal rek, xamal ne jekk nañ pour fekk la fa, waxtaan ak yow ci jafe-jafe ak daara naka ngeen ko doxee, incha Allah. Dañu jox sëñ Fall mu nuyoo, bu nuyoo incha Allah ñu jox benn gone mu tijjil ñu jotaay bi ci alquranu karim, ñu ànd ak moom ci waxtaan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mamadou Bachir, ñu ngi lay delloo ziar akum nuyoo, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi te di leen dalal bu baax a baax ci li nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Di daara ji nga xam ne mooy daara internat Mafatihul Bichri, ñu tudd ko Mafatihul Bichri nag ngir képp ku fi jógee rek leef tax a ñëw, suñu borom defal lu ko was njort. Barke borom Tuuba, bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou Hakim Lo, ni mu ko waxee leer na. Nee na daara ji nga xam ne moo fa lañ ñëw moo tudd Mafatihul Bichri, mu tuddee ko tur woowu ngir bëgg gépp xale boo xam ne jóge nga fi rek, Yàlla defal la barke ci lépp loo yëngatu te lépp loo fi sàkk nga xam ko. Yàlla nag sama borom subhanahu wa taala def ma. Di fàttali mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bi di Kaddu Daara, tey nag ñoo ngi ànd ak Sëñ Murtada ci caméra bi ak ci liggéey bu rafet, macha Allah. Di leen wax seen mbégte ak seen contentement mooy suñu mbégte, suñu contentement. Ngeen gën a bàyyi xel liggéey bu baax a baax, macha Allah, di ko gën a seetaan comme ni ngeen ko daan defee, macha Allah. Di leen wax ne Rafah TV moom pare na pour yéen, ànd ak lépp ci yéen. Képp koo xam ne bëgg nga ak loo mën a amle ak loo bëgg mu jàll rek, incha Allah, boo ñëwee fii bu soobee Yàlla danañ ko jàll. Ak képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci émission bi tamit kazalika, ba tey seen émission Kaddu Daara mi ngi noonu. Incha Allah dañuy jox gone gi mu tijji jataay bi, ba pare ñu ànd ak Sëñ Fallu ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, soxna si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiik. Yàlla na ko Yàlla def magum lislaam te barkeel ko. Bismillah, mën ngaa dellu sa place. Macha Allah, téere bangoog di alquranul karim bi nga xam ne moom la ñu borom subhanahu wa taala jox, jaarale ko ci yonente bu tedd ba Jibril alayhi salaam sam jox ko ko, muy téere bi nga xam ne mooy gindi xeet bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw suuf.
Macha Allah, di téere bu diis ne ko gone gi doon jàngale, ku ko dégg xam ne téere bu diis la, te Yàlla wax na ko: inna sanulqi laka wa alayka qawlan thaqila. Kon alquran moom téere la boo xam ne bu diis la nag, waaye nag macha Allah, képp ku ci sóobu rek, wala qad yassarna alqurana li dhikr. Waaw, alhamdulillah. Kon di ñaan borom bi subhanahu wa taala ak aayam doon jàng ndeysaan, macha Allah, doomi julit wa qarna fi buyutikunna la ñu Yàlla digal. Kon nag doomi julit ñi faaw ñu leen yar, te lépp incha Allah danañ ànd ak moom ci waxtaan bu soobee Yàlla. Sëñ Fallou, ñu bëgg a xam daara ji mu nekk, xam nañ Mafatihul Bichri, waaye Sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi nekk, lan mooy jaaru waayam ci wàllu kii jaarukaayu donga? Bismillah.
Waaw, Cheikh Bassir, jërëjëf, macha Allah. Xam naa jaaruwaay bi ni nga ko junjee ci tàmbali bi rek. Yàlla dogal na ginnaaw biñ feeñee ci diggante ñaari waajur, sëñ Abdoulaye ak soxna Xadi Mbàkke, bi ñu amee 5 at la ñuy jébbal sëñ Abdou Hakim moom Cheikh Amadou Bachir. Muy bu ñu dëkk bu ñu naan Nasru, soriwul Touba loolu, fa lañ jàng alxuraan. Ginnaaw bi ñu jàngee, fa lañ tàmbalee suñu njàngum xam-xam. Ginnaaw bi 97 mu andi ñu Touba, ñu jaar ci ay barab yu wuute, ku ci mel ne Serigne Baara moom Serigne Habibou, Serigne Baara Roxee, ku ci mel ne Baye Serigne Diop imam, ku ci mel ne Serigne Hafi Boussa mel na, ku ci mel ne Serigne Ibrahima Mbacke Doj, ak ñeneen ak ñeneen daal ñoo xam ne daal jaar nañ seen loxo. Xaj na nag loolu lépp lim ci jublu woon rek mooy jaarlooñ daal ci jaaraay boo xamante ni boo léegi buñ bëggee taxaw lu mel ni xaj na bu lépp mën tamit li ci ëpp dana jàppandi, incha Allah. Loolu mooy jaaraay bi ci gàttal.
Barakallahu fiik. Kon sëñ bi liñ doon junj ci biir wax na ko, mooy lan? Jaaral nañ ko fi ñu war a jaaral doomi soxna. Te doomi soxna mooy lan? Boo tollee ci jàng, ñu yóbbu la ci ku la jàngal, yar la ba nga xàmmee, xam li nga war a xam lépp. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, ci gàttal wax na ne jàng na alquranu karim, wax na tamit kadalik barab yi nga xam ne jaar na fa, macha Allah. Kenn rek doy na ci tegtal, sëriñ Afi Bousso mi nga xam ne moo nekk Touba, du jàngalekatu xam-xam, di yarekat, macha Allah, te daal tamit boole ci nag di imam. Ñoo koy ñaan moom tamit borom soxna Yàlla na ko Yàlla yàggal te guddal a fanam. Ñi fi tudd yëpp, kilifa yëpp, Yàlla na sama borom sàmm te aar leen ci barke Cheikhul Khadim. Di ziare Cheikh Mountakha Bachirou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général kulli murid, di ko ñaanal suñu borom soxna Yàlla na ko sama borom yàggal te guddal a fanam. Kon macha Allah, loolu mooy jaar-jaar sëñ Fallou Hakim Lo. Sëñ Fallou Hakim, ñu bëgg a xam ginnaaw bi léegi sëñ Fallou bi mu jàngee alxuraan ba noppi, dañuy wax ne doomu jullit moom mënut a jaar foofu, mënut a ñàkk a jaar foofu. Ana léegi yow lan moo la dugal ci nga bëgg ne da ngay jàngale téere bi, bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàmm téere bi, comme ne ko borom subhanahu wa taala waxee: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Ana ban bëgg-bëgg moo la dugal ci loolu? Te boo demoon defi leneen du tee yow da nga ami tuyaaba te bàkkaarub jàngale dana la wàcc, nga ñëw dugg ci jàngale ak ni mettee la moo la ci dugal?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir, laaj bi am na solo lool. Xam naa nag li ñu dugal ginnaaw bi bëgg-bëgg bi amee moom ndigal la, maanaam ndigal lu bàyyi ko ci kilifa googu ñu nekkaloon, mu yàggu ñooy junju ci mbirum daara. Donte nag jamono yi ñu ko junj boobu nekkoon nañ ci yeneen i mbir, waaye moom dañoo xamaloon carrément nañu moom lii mooy sunu kii daal, waaw, mooy sunu cër. Ndax maanaam nit ki kenn ku ci ne fan la jaarale. Njort naa ne bu fekkee ne boo noppee ci loolu nga liggéey rek, sa liggéey ci la gën a jàppande ci boo demee ci liggéey boo xam xamoo ko. Waaw, par exemple ki nga xam ne dañu koo jàngal menuisier métallique wala leneen, boo fa bàyyee dem ci beneen métier, faaw mu jàngal métier mooma. Waaw, comme nag ñun Yàlla dafa dogal ne ci lii la ñuy tàggat bi ñu amee 5 at ba fi may waxee ci lañ nekk, mosuñu xam loolu lii. Ginnaaw bi ñu jàngee ba noppi it, yóbbu nañu ci ay dëkkam di ñu fa jàngaloo ak di ñu fa jiitloo yu mel noonu, kon doon nañu tàggat ci lu mel nii. Waaye daal ci gàttal daal, ginnaaw bi nga xam ne moom suñu bëgg la, ndigal moo tax ñi gën cee sawar, moo tax ñi gën cee dugg. Waaw, taxawaay bi daal loolu la ci toppit mooy liñ déggee ci alxuraan ci ku koy jàngale ak ku koy taxawee. Ndax nit ki moom mënta ñàkk métier, te alxuraan mooy métier bi gën ci métier yi. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan rek, fa xayru maa taxasum alayhi ajran kitaabullahi bi tanbihi, lépp looy jëlee ak pay jëlee ko ci téereb Yàlla bi moo gën a yell. Waxaat ne faaw am mbooloo moo xamante ni ñooy taxawu téere bi, bu loolu amul rek ñëppee bàkkaaru. Moom la juñ naan in lam yaqum bi darsi xasal hadad athima kulla xawmi laasimi rasad. Faaw am mbooloo moo xamante ni ñooy wuutu nit ñi ci njàngale mi. Waaw, ndax fardu kifaaya la, du fardul ayni, waaye nag fardu kifaaya mooy loo xamante ni bu ko ñenn ñi taxawee mu wàcc mbooloo mépp, waaye faaw am ñu koy taxawee. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy taxawu daara, ñi nga xam ne nekkuñ ci daara, donte alxuraan ñor lañ, bu ñu ko xamee ak bu ñu ko xamul, jàmm ñu am waa daaraa tax. Waaw, kon loolu lépp bokk na ci ak li ci ne ci ngëneel, nga xam ne lépp lu nit di sàkku benn doon misaal c'est que ku mel ne suñu yaakaar Seexul Xadim, Mayam gi li muy rëy rëy lépp lépp ci alxuraan la ko jëlee. Waaw, wax na ko ci barab yu bëree bëree bëri, wax na ko ci njëlbeenu minal xaq, wax ne kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra minal karbi rajawna minal mawla bihi xayra matlabin wa fusna bihi fi dafin wa fi jalbi. Nga xam loolu lépp li muy tegtal rek mooy téere bi moom lu waaye bëgg ci lu baax la ci gën a baax ci alxuraan nga ko mën a jëlee. Te nit mënta ñàkk lu mel ne ak wér fu mu toll nit ñaa ngi koy ñaan ak dem ci hôpital ak lépp. Sëñ bi soññe wàcc foofu ne huwa sifa min kulli daa, waaye nag li man alayhi tamada mooy saafara jàngoro yëpp. Waaye kan lay saafara jàngoro? Mooy ki nga xam ne nangul na alxuraan daal, sukkandiku na ci ak soññe yu bëri bëri yoo xam ne daal maanaam nit ki mënta ñàkk, maanaam comme jàpp ci dara, mënta ñàkk ak wér, ay gudd fan, lépp lépp bëgg na ko, te lenn lu ci ne mi ngi ci biir alxuraan. Waaw, boo koy jàng te sellal ko rek mën nga cee amee lu ne. Xam naa bu ñu ci duggee ci biir waxtaan bi dana gën a yaatu incha allah. Bismillah.
Barakallahu fiik Sëñ Fallou, dégg ngeen ni mu ko waxee mbokk yi, li nga xam ne moo ko dugal ci téere bi macha allah. Olof dane kenn ku ne la nga jàng rek loolu ngay tari, te lu moo wér macha allah. Kenn ku ne lañ lay jàngal moom nga mën a tari, rawatina nga jaar ci loxo yu mel ne Sëriñ Abdul Hakim Mbacke, mu yar la, jàngal la ba pare boole ci doon la ci namputal pir ngir boo màggee def ko, di la teg ci ay barab nga fay jàngalee ko jiite. Loolu wax dëgg yàlla mooy wane ne kon yow ginnaaw bu ak bëgg amee ci yow, lii rek moo mën a doon si métier macha allah. Comme ni nga ko waxee, li aju ci téere bi dafa bari ci ay ngëneel ak tiyaaba loo xam ne borom bi subhanahu wa taala digg na ci képp ku koy jàngale. Benn aaya rek danañu doy sukk ñun ñu ko xam ne ñoo ci liggéey. Inna alladina yatluna kitaab allah wa aqamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabur. Loolu rek doy na sëkk koddaa ci képp koo xam ne da ngay jàngale alquranul karim macha allah. Loolu moo ko ci dugal muy doomi soxna jàngale alquranul karim. Te mbokk yi nañ xam ne jàng alquran di ko jàngale mooy yiw bi nga xam ne moom rek moo mën a fàdd mbugalum yàlla ci kaw suuf. Waaw, loolu moom moo wér moom, comme ne ko sama sëriñ ba waxee, bu yàlla namee bis di wàccee balaa mu gis donga daara di jàng xuraan, mu far def ko ay yiw yu naa yu rëy aaka naat. Bu doon wool xale yi di jàng xuraan dana doy waar macha allah. Kon nag noonu loo ko waxee ba tabaarakallah. Sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee léegi, dégg nañ ko, loolu moo la dugal ci njàngam alquraanu karim. Léegi nag ngay doomi soxna, ñëpp xam ñu mën a ma wax ne yaa ngi bokk ci njabootu Sëriñ Touba. Ana lan moo tax Ndakaaru ni mu bëree ay coona ak ni mu bëree fitna ak mu nekk dëkk boo xam ne bëru ñu ko dëkkee xeet wu nekk fi, lan moo tax yow nga jógee ba Touba ñëw fii Ndakaaru daan ko fi sanc daara, lu la dugal ci loolu?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir, laaj bi am na solo lool. Xam naa lu baax moom baaxee na fu ne, waaye nag barab yi nga xam ne tumuranke na fa, yaakaar naa fa la gën a teey. Waaw, fu mel ne Touba, lu fa def ci alxuraan ma def ko ci xasida naam baax na lool, waaye loo fa def rek baral boo xam ne daal xam nañ ko loolu. Waaw, dafa saf sàpp daal. Waaw, ba sax boo fa duggee rek, bu fekkee ne am na dara loo yëg, da nga xam ne jawi Touba ak jawi feneen yemuñu, te la ko waral rek mooy dëkk bi na muy doxee. Waaw, su ko defee ne fu mel ne Ndakaaru gi, yàlla dogal na ne ay daara bëri na fi, waaye ne dëkk boo xamante ni lépp a ngi fi. Waaw, lépp lu ñuy maanaam tudd ci lu ñaaw rek ci réew mi, daanaka Ndakaaru la déparé, fi la sambu taatam. Waaw, kon nag baral boo xamante ni njort naa ne lépp loo fi def, bu fekkee ne su doon Tuubaa la, naam fay ga mën na faa bëree lool, waaye njort naa ne fii daal dana sakkan. Waaw, ndax day barab bu jafe-jafe. Waaw, moo tax moom sunu tàmbali la donte nag yéene ji moom Tuubaa la. Waaw, mën nañ sax yéene ji Sénégal gépp la. Waaw, li ñu bëgg moom mooy internat bi law ba Thiès ak Kaolack ak Touba ak région yëpp mu yegg fa. Waaye nag Ndakaaru moom fi lañ ko fas yéenee tàmbalee, te bëgg nag mu yaatu fi lool. Waaw, ndax day dëkk boo xamante ni moom dañoo soxla lu mel ni daal.
Macha allah, tabarakallah, barakallah fii. Kon mbokk yi, dégg ngeen ni mu ko leerale noonu macha allah. Touba daara yi bari na fa, njàngale ma macha allah ma nga fa, waaye nag lu baax nag wax dëgg yàlla du doy fenn, te ku la gën a néewloo lu baax rek moo la gën a yayoo lu baax. Te Touba macha allah niñ ko xamee ñëpp xam nañ ne nam demee. Kon nag fii nga xam ne mooy Ndakaaru, faw nit ñi di fi ñëw ak fu bokkut ak moom ak feneen ak feneen ngir yaatal njàngalem alxuraan, rawatina njàngalem Serigne Touba ci taalibeem yi. Loolu mënut a ñàkk, faaw nit ñi di ko def, faaw nit ñi di ko def. Te wax dëgg la macha allah ni mu ko waxee dégg ngeen ko, Touba ku fa jàngale moom da nga am tuyaaba ju baree bare, ndax Serigne Touba da koo gërëm te da koo bëggoon. Waaye nag feneen fu waaye mënti nekk tamit, yaakaar naa ne tamit da nga fa am tiyaaba ju sakkan sakkan comme ni mu ko waxee. Wax dëgg yàlla ña ñu jiitu woon la tax ñu jiitu ñu wa saabiquna saabiqun ulaa'ika al-muqarrabun, mooy leen mbaax ga ñu jiitu woon njëkkuñu ca. Comme que Touba nag moom moo jiitu Ndakaaru ci mbaax, yaakaar naa boo ñëwee fii tamit kazalika, boo ñëwee tamit incha allah moom loo xeñ ci Touba rek mën nga ko am fii. Loolu moo ko indi fii macha allah. Sëñ Fallou, ginnaaw bi nga ñëwee fii léegi ñu bëgg a xam daara ji ci yenn tànk lay dox.
Daara la joo xam ne comme daara cosaan, masalan gone dañuy yalwaan te léegi xam nañ dëkk bi ni mu mel, wala daara joo xam ne da nga téye xale yi ci biir ñuy internat wu di fay di joxe addee sax laa ko tudde man, nga leen di dundal di leen toppatoo ci biir, wala daara la joo xam ne gone dañuy jàng, bu wàcc jotee ñu dem ñibbi, bu tëdd jotee ñu dem tëri seen kër, bu subaa ñu xëyaat ñëw. Nan nga ban doxin ngay doxee ànd ak xale yi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Bassirou. Waaw, daara ji nag naam yàggul sax, ndax ñu ngi ko sanc février 2018. Kon février bii di ñëw lay am 3 at. Kon loolu xaj na liggéey bi yàggul noonu daal. Biñ koy soog a tàmbalee, daanaka daara moom noonu la baaxoo, mooy soo koy tàmbali faaw mu metti lool sax ba boo dëgëru sax mën ngaa bàyyi. Waaye nag ñi nekk ci rek booba waa léegi suñu borom mi ñu defal ay tawfeex bu baax ci liggéey bi. Li ci jiitu nag mooy internat. Bu nee internat nag mooy téye xale bi ci biir daara ji. Donte nag am na ay externat, xale yoo xam ne dañuy jàng di wàcc, waaye xale yi nga fekk daal moom ñoom ñëpp ci daara ji lañ féete. Waaw, seen lépp ci daara ji la féete. Maanaam waajur daal bu condition yi, maanaam sart yi ñu seq ak moom, mooy xale bi dugg li mu war ak daara ji ak li mu war a fay, bu lépp bu fekkee daal lépp mi ngi wàcc ak moom. Xale bi ndekkeem ak reeram ak añam ak koraam ak ndoxam ak tëddam ak lépp, waa daara ji ñoo koy gàddul. Incha Allah bi. Waaye xale yi moom duñ génn leen fenn. Même koñ bi sax ku ci am sarax boo joxe wala dara, dañ lay xamal ne xale yi duñ génn. Moom naam daara la, dana jël sarax, daara moom nu mu mën a mel daara la. Waaye nag da nga koy indi ci biir daara ji, bu ko defee bu ñu ko jëfandikoo pare raxasee wala indi la. Waaye xale yi moom duñu ay xale yu génn di jële ay sarax, mbaa muy xale yu génn di yàlla wala dara. Waaw, si am na ci xale yoo xamante ni mën naa ne at mi seen tànk jaarul ci buntu daara ji, ci buntu kër gi. Waaw, kon demul fenn. Donte nag bu njëkk daa nañ faral di génn alxames ak àjjuma di doxante ba boori géej, tàllal tànk yi dem xale yi xaw a ki tuuti. Waaye nag bi tawat ji amee ba léegi ak dëkk bi ni bindoo, moo tax ñu far téye leen ci biir daara ji ñoom ñëpp rek.
Macha Allah, sëñ Fall ni mu ko waxee dégg ne ko. Kon daara ji mën nañoo xam ne internat la boo xam ne gone dañoo féete ci biir daara ji, ñu leen di toppatoo ci biir seen wàllu lekk ak naan ak tëdduwaay ak seen lépp lu ñu aajo war ak ci biir daara ji leen fekk, waaye nekkul dara loo xam ne dañ koy génn di ko wuti. Macha Allah, muy daara joo xam ne macha Allah daara ju tegu ci yoon la. Ku ko gis ci caméra da nga xam gis na macha Allah daara góor la joo xam ne ak jigéen. Macha Allah, yooyu yëpp danañ ci waxtaan lu tax mu boole góor ñi ak jigéen ñi, waaye nag liggéey la boo xam ne macha Allah rafet na lool ci biir daara ji. Kon internat nii la war a mën a doxee, rawatina bu nekkee ci foo xam ne nit ku ne da ngay xool fa nga nekk rek nañ miinoo rek nga baax a ànd ak ñoom noonu. Wax dëgg Yàlla daara ji moom fi mu nekk, daara yëpp noonu la mel, waaye daara ji moom fi mu nekk méngoo naag ni mu mel macha Allah. Barakallah fi ñu bëgg a xam Sëñ Fallu léegi la moo tax daara ji ñu boole góor ñi jigéen ñi def ko internat jigéen ñëpp ci benn barab ak te teqali wuñ leen, ak tamit man matuwaay ngay jël ci loolu fexe ba yi ci war a am yëpp, sàmm gi ci war a am yëpp fexe ba am.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bassirou. Waaw, daara ji daara góor ak jigéen la. Li waral loolu mooy bi nga soog a tàmbali daara góor rek la woon, waaye ginnaaw bi comme dañoo bëri ay mbokk ki am jàmm yoo xamante ni bëgg nañ seen doom jàng, te ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek ca téere ba di ma xalal niraan ne képp koo xamante ni da ngaa naaj sa xam-xam bala nga faatu des na la nattu. Moo tax liñ xama ko si néew ñi fas yéene koo bokk ak ñëpp. Bi nee nag ba seetu barab ba gis ne barab bi naam xañ na sax yaatu na yaatuwut, waaye nag xaw naa yaatu tuuti. Gis na ne jigéen ñi war nañ fa mën a nekk di jàng seenum njàng, góor ñi ne fi jàng seenum njàng te du leen yàqal dara. Moo tax ñi boole fi ñaar yëpp. Waaye nag ci biir boole geet jigéen ñi seen lépp jigéen ñee ko yore. Waaw, ñoom ñi leen jàngal dañoo dem seen kër ndax sax àllarba ci ngoon comme dañuy sëy, suñu wàccee dañ leen di bàyyi ñu dem, ñaari yaa seede ñoo leen yor. Ko xamante ni kenn ki Poroxaan la jànge, ki ci des jàng daara Sëriñ Souhaïbou, ñoo yore wàllu woowu. Am na koo xamante ni moo leen toppatoo ci wàllu sang ak yor seen yére yu mel noonu. Am na ci keneen koo xamante ni moo leen toppatoo ci wàllu ay létt ak yu mel noonu. Kon ñoom seen lépp jigéen ñi la, maanaam góor ñi amuñ ci ñoom lu lii, maanaam bu lu mel ni amee daal ñu waleen ñu toog. Waaye ba fañ dëkk sax man mi nga xam ne maa la Yàlla dogal ne maa yore daara ji, heure bu ma fa amee soxla sax damay fëgg, maanaam nangu ma sax yore secours ci buntu bi wala dara. Waaw, loolu lépp li mu jublu rek mooy ñoom ñi teel a xam ne aw góor ak jigéen luñ jege jege waruñoo jaxasoo. Waaw, tey nag loolu feeñee ci daara ji lool, ndax muy góor ñi muy jigéen ñi kenn ku ci doon dox ci escalier ba gis sa morom di ñëw da nga arrière moytu ko bu baax ba mu jàll. Ndax suñ ci bu ci kenn yemee ci man mbaa suñu boobu ëmb mbaa keneen dañ la ciy duma, ndax li ñu bañ mooy comme lii lu baax la lee lu bon la, diggante bi dafa lënt, lu lënt li moom kenn du ci dugg. Waaw, moom looloo tax moom tàqale gi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Te biñ ko ubbee léegi wax dëgg Yàlla mosuñu fi am benn problème ci lu mel noonu. Te it Yàlla moom waaw, jërëjëf.
Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Loolu mu mënta ñàkk ci laaj bi, ndaxte wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na yarum murit ni mu baaxu tëddoo, rawatina yarum lislaam sax laay wax, rawatina yarum murit macha Allah, ndaxte jullit bu góor ak bu jigéen moom islam da leen yàgg a séparé.
Waaw, yàgg da leen yàgg a séparé, daa uñu bokk dara ñoom ñaar. Rawatina nag barab yi nga xam ne dañ fee war a yare, jàngal fi xale yi, ñu teel a xam, am éducation bu baax a baax boo xam ne moom la ñuy nàmpatoo ci seen giirug dund, xam ne nii la ñu war a doxee. Kon loolu dañ ñee ci war a teel a nàmpatal bu baax a baax. Macha Allah, ni mu ko waxee, barab bi mate na ko lool. Waaw, mate na ko fi góor ñi nekk ak fi jigéen ñi nekk, ndaxte léegi luñ baaxoo escalier yoo xam ne maanaam boo ci yéeg mën ngaa bañ a dugg ci kër jigéen, mën nga fee bañ a dugg ci kër gi, mën ngaa yéeg ba ci kaw ko yéeg fa ngay jàngee, wàccaat ba ci suuf ci génn te doo jaar ci kër góor ñi wala ci kër jigéen ñi. Kenn ku ne ci ñoom ñaar mën ngaa def loolu, macha Allah. Te gis nga ni mu ko waxee, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar buñ dajee ci escalier sax, boo wutul ñoom ñaar danañ lijjanti kenn, ndaxte dañoo war a mayante lañ leen jàngal. Loolu lañ ci jànge lu bare bare, macha Allah. Dañuy fàttali ba ñu nekkee Mauritanie, dañ daan def boo masaan dugg am mbedd ni di dox, boo dajanteeg ak jigéenu Mauritanie di ñëw, da ngay gis mu tafu ci miir bi, jël kolam gi daal di laq ci kanamam. Ñun ba ñuy doog a ñëw dañoo jàppoon ne ñun dañoo bañ, waaye biñ demee ba gëstu dañoo xamal ne ñoom dañoo wormaal ñiy jàng ba duñ bëgg a daje ñoom ci mbedd. Ndeysaan, nga xam ne loolu moo waraloon ñoom buñ la gisee, boo yow boo ko xamul nag da ngay jàpp ne kii dalaa xeeb ak dalaa nangam nangam, waaye buñ demee ba xam ko, macha Allah, nga xam kon loolu góor ak jigéen moom islam da leen a yàgg a séparé, macha Allah. Te comme ni ko Sëñ Fallu defee, rawatina nag bi mu jaaree ci loxo yi Sëriñ Abdou Hakim, mag ñi nga xam ne macha Allah, kenn ku ne xam ne kër yi ni mu daan demee ak niñ daan yaree njaboot gi, tabarakallah. Kon loolu mënut a ñàkk, macha Allah. Sëñ Fallu, li ñu wax léegi lépp dégg na ko, yaakaar naa ñiy seetaan ñoo ngi bàyyi xel seen site bi Rafah TV, seen émission bi di Kàddu Daara. Tey nag ñu ñëw fii ci Ndakaaru Grand Mbao, ànd ak Serigne Fallou Hakim Lo ci daara Mafatihul Bichri. Tey ñu si Mourtala incha Allah moo nekk ci caméra bi, liggéey bu rafet bi yëpp, macha Allah. Ñëpp xam naa ñoo ngi dégg ne wax. Léegi nag ñaare bi ñu bëgg a xam, ñëpp leer nañ condition daara ji ni muy doxee. Léegi nag képp koo xam ne bëgg naa ñëw ci daara ji, ci yan tànk lay jaar ak ban melokaan lañ koy teg, yoo xam ne buy ñëw moom waajur bu ñëw force day nekk loo xam ne lu muy gàddaay lu indaale ko ci daara ji?
Waaw, jërëjëf sëñ Bassirou Mbaye. Xam naa sax li ma fàtte woon tuuti sax bokk na ci sànq bi ma laajee ci wàllu soxna yi. Kilifa googu ñu nekkaloon dafa dadaa sàmm loolu bu baax a baax. Maa ngi fàttaliku am na ay dongo yi tarbiya yu mu doon liggéeyloo ci kër jigéen ji. Far Yàlla dogal muy génn gis la ñuy def tànk neen. Moo leen ne leen kër jigéen ñi liggéey ba ngeen fay liggéey dafa mënta ñàkk, jigéen ñi dañ ko mënut, waaye suñ ko mënoon du ngeen fa jaar, waaye nag suñ fa dugut dee leen sori daal, ndax ku sàkk ngërëmul Yàlla bu jógee fu jigéen jógee mën naa yeexal maanaam la muy sàkku. Loolu moom teewe naa ci ab jotaay moo ko teewe naa beneen jotaay boo xam ne dafa dajale woon maanaam doomi seex yi ne woon ci kër ga, ña fa doon jàng xam-xam ñëpp. Fekk boobu daa am lu fa xewoon ci mbir yu mel noonu. Keroog moo woo leen, yedd leen, laaj leen daal ku def loolu ñëpp jigéen bi mu noppee mu ne leen képp koo xamante ni daal maanaam suñu borom daal kum nam ma jox ab cër, maanaam faaw da lay musal ci jaxasoo jigéen joo xamante ni lew la. Képp koo xamante ni nag yaa ngi jaxasoo jigéen joo xamante ni lew la, boo ko xamee ak boo ko xamul, xamal ne yëggoo fenn, yëggoo fenn. Waaw. Kon nag yooyu yëpp tax na ñun moom wax dëgg Yàlla dañ cee sonn lool te xale yi xam nañ ci dara. Waaw, ñaar ba ñoom it ci suuf la ñuy jànge, fii leen fekkoon noonu, fii moom daara góor ñi la, waaye ñoom ci suuf la ñuy jàng. Loolu lépp li ñu jublu rek mooy loolu daal. Su ko defee laaj bi nga laajoon léegi ci wàllu parent bi, bu bëggee andi doomu ci daara ji, lan lay ngànnaayoo? Ni daara ji ni ñu ko tërale woon, ndax ni nga ko waxee léegi, ñun moom loolu duñ ko jàpp ak fay. Bi set ñi ma seqal liggéey bi dama leen koy wax chaque weer bu ñuy li may warlu ñoom bu leen ko jox, dama leen xamal leen lii Yàlla xam ne tuuti na sax ci benn journée, ci benn bis. Tuuti na ci lool. Coono xale yi ku ne xam ne li ci nekk, rawat nag lu mel ne internat nga xam ne dafa wuteeg suñu daara yi, ndax bu dee daara yi benn pression tegul sa kaw. Mën ngaa xool xale yi ñi ci ne xel nga sonn ci, ñi ci des daanaka mën nga ci bañ a bu dee fii nag comme kenn ku ci ne nga bëgg sa doom xam dara, faaw ñëpp nga yemale sonn ci ñëpp. Kon nag pression boobu tege sa ko rek beneen coono la. Waaw, ba tax na kon loolu du ak fay. Du ak fay. Ba ki def maa ngi ci waxtaan ak benn mbokk ci parents yi, ma ne ko pay gi yéex a ñëw, bul jàpp ne ci man la jëm si, loolu ngir sa doom la. Parce que nit fu mën di nekk faaw dana xanaa dana lekk, xanaa dana naan, xanaa dana jëfandikoo courant, xanaa dana jëfandikoo ndox. Loolu lépp nag xaalis koy def. Kon nag looloo koy def, te barab bi ñu nekk moom ñu ko danañ ci ñëw. Lépp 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 lu da nga koy fay. Rawat na Ndakaaru ni mel. Kon li fi ñëw bul jàpp ne ak fay la, waaye jàppal ne participation la ngir xale bi mën a toog ci daara ji, ngir daara ji mën a taxaw. Waaye bu ko tudd loolu. Su ko defee kon léegi ki war a ñëw mooy li ñuy ittiwoo mooy day joxe inscription balaa dugg 50 000, 10 000. Su ko defee fay geet 30 000 la. Am na ci nag benn benn xale yuy jàngal nasaraan ci biir, loolu moom du ñëpp. Waaye ñooñu ñi ngi ko may mooy xale yi dem ba wàcc ak ñi nga xam ne dañ daa jàng français ba xaw cee sori, seen parents andi woon nañ ci daara ji vacances. Ñu ne ñi bañ, maanaam bi vacances jeexee seen parents yi gis daara ji doy leen, ñu ne xale yi nañ far toog. Ñu ne nag ci En tant que jëflante doomu aadama, ñu ne kon léegi nañu ut koo xamante ni xale yi njàng mi nañ jàng ci école ba du yàqu te seen njàngum alxuraan dana continuer. Waaye nag français bi du laal dara ci programme alxuraan ji, maanaam benn minute du ko ci jël. Waaw, moom, waaw, incha Allah, waaw, baax na, waaw, noonu la demee. Inscription daal 50 000 la, fay ga 30 000 la. Xale bi mat laa lay indaale ak benn goros saabu ak li muy soxla daal, ay pâte dentifrice ak yu mel noonu. Waaw, li ci des lépp moom daa ko gàddul. Xanaa lu dul parent bi mën na ko bàyyil gute ngoon gi ci bitig bi, wala mu jënd dara andi bu ngoonee bu jàng wàcc ñu jox ko, waaye bu dul loolu moom lépp daara ji ko. Bismillah.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, dégg ngeen ni mu ko waxee, rawatina waajur wépp woo xam ne nag mu nga rek sa doom jàng alquraanu karim, na ko sama sëñ daara waxee, waru gar la ci bépp waajur mu yar doom ja fexe ba mu jàng. Soo toppee sa yërmande lor ko, jëlal waay yóbbu ko, bul xaar. Kon waajur bu ne fexe nga war ngaa fexe ba sa doom jàng alquraanu karim, rawatina ci daara yi nga xam ne macha Allah mucc na ayib lool, tego ci aw yoon. Rawatina dégg nga ne sëñ bi ni mu ko wax, macha Allah, foo xam ne gone yu jigéen yaa ngi fi, gone yu góor yaa ngi fi, fu ñuy jàngee sax macha Allah bokkuñu ko dara, bokkuñu dara ñoom ñaar macha Allah. Xanaa comme ni mu la soxlee waxtaan rek, ñi toog ne la ñuy toog ne waxtaan ak ñoom, ñi kenn ko la dellu. Te yaakaar naa sax loolu ni mu ko waxee macha Allah, lépp yaakaar naa war naa mën naa ñàkk ci biir bi. Xam naa tudd ko, waaye bokk na ci daara ji doxee. Dégg nga jigéen ñi am na ñu leen di toppatoo, ñi leen di jàngal ak ñi nga xam ne ñoo leen toppatoo ci seen wàllu yaram ak seen sangoo ak seen defar seen bopp ak ndax jigéen wax dëgg Yàlla ab liggéey moo gën a metti bu góor foofu macha Allah, ak ñi nga xam ne ñoo leen di toppatoo di leen fóotal ak ñi leen di toggal ñu lekk macha Allah. Kon muy daara joo xam ne fii ci Grand Mbao la nekk ci Dakar, daara Mafaatihul Bichri ci njiital Serigne Fallou Hakim la macha Allah, di doomi soxna, di doomi daara, di doomi murit macha Allah, joo xam ne doomi jullit tamit kadalik, ñu jaarale fi ñu ko war a jaarale, yar ko yar bu jaar yoon macha Allah. Serigne Fallou, ñaareel ba fii ñu wax moom xam naa mënta ñàkk, waaye tamit ñu laaj mi kadalika ana yan coona gone yi ñu leen faral di indi, xale yi nan la ñuy faral di mer? Waaw, ndax masalan léeg-léeg sëñ daara bi, waajur bi indi fi gone goo xam ne day faral ay wéri, da koy faral di dal, te ñoom duñ ci wax dara. Yow da ngay dem ba ci biir mu gaar la. Léeg-léeg bu dee sëñ daara bu xaw a ragal day ñàkk, du xam nu muy def balaa woo waajur dana ko waaj waajaat ko. Est-ce que yooyu yéen a ngi koy jànkonteel ci daara ji, waajur yoo xam dañu leen indil xale am lu nekk ci moom ñu la koy làq ak ndëng teeg wala muy def nangama nangama yooyu, est-ce que waajur yi léegi-léeg ñoo ngi ciy bàyyi xel bu ñu indi xale yi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Bassirou. Waa fii nag daara ji, xale waajur bu ñëwee di indi xale, bokk na ci yi ñu koy laaj yu mel noonu. Maanaam bu ñu waxtaan ak moom ba wax ko sart daara ji ngir xale bi mën a dugg, dañ koy laajale xale bi mu fi indi. Loolu noppee dañ koy laaj xale bi mu fi bëgg a indi ban xale la, maanaam lan mooy sa jubluwaay ci indi gi ci daara ji, lan lay njëkk laaj. Bu noppee laaj la ba xam naka la mel, maanaam day xale bu dëng wala day xale bu nangam. Ndax bu fekkee ne xaw naa aase rek, ñaare bu dee fii ci Ndakaaru ñu ci ëpp dañuy téye xale ba mu xaw leen a të, ñu soo leen andi. Bu dee xale bu mel noonu ñaare dañ ko xaw moytu. Nga xam daal li ëpp daal ci li ñu jël xale yu xaw a dëgër yi mooy xale yi nga xam ne ñu nekkoon ci daara, xëj na seen waajur dem ba daara jo doyatu leen, ñi bëgg leen faa jël andi leen ci daara ji. Yu mel noonu léeg-léeg dana faral di am. Waaye nag bu dee xale boo xam ne daal maanaam waajur dañoo xam ne carrément ne ak ndëngte wala nangam moo tax ñu bëgg fi andi, li ñu njëkk a saytu mooy xale yi fi ne seen tolluwaay, ndax bu ñëwee mën na ca yàq dara am déet. Buñ gisee ne mën na ca yàq dara rek, duñ ko nangoo dugal ci daara ji. La ca toppit mooy wàllu wér di dañ koy laajale, maanaam boo ñëwee dana laaj ndax xale bi amul asma wala xale bi amul ay rab wala lépp daal. Waaw, maanaam lépp lan lay laaj, duñ ci bàyyi dara. Boo na xamalee nag am na tawat yoo xamante ni tawat ji mën naa nekk ci daara ji, maanaam par exemple lu mel ne asma mën na tee nit ki jàng, bu fekkee am na ay garab yoo xam bu ko dikkalee mën na koo jël, dañ koy xam. Te loolu lim ñu dimbalee mooy sëñ daara bi jàngale bu xamee xale yi wér ak xale yi wéradi, kenn ku ci dana xam ne muy jëflante ak yow, ndax ñëpp yemuñu. Waaw, moo tax moom yooyu enquête la yoo xamante ni parent bi lañ ko seexal, danañ la laaj xale bi ban xale la, lu ko fi indi, lan mooy jubluwaay bi ak yëpp daal. Bu lépp leeree suñu bopp nag, bu ñu gisee ne ku mën a ne ci daara ji ñu la bismillah, bu ñu gisee ne nag daara ji mënu koo kii, ñu ne la bismillah. Ñaara baat xale yi ne ci biir daara ji, bépp xale boo xamante ni gis nañ ci yow lenn lu ñuy jaaxal, bu fekkee ne du tawat ju am solo, maanaam xëy na yaram muy tàngal wala soj ak sëqat yu mel noonu, daara ji am na ay kii boppam daal, garab boppam, pharmacie boo xamante mi fi boor pharmacie boo xam ne si Moussa moo ko géré, moo ko yor. Nga xam dana fexe ba xale bu dee tawat yooyu lu dem fenn. Suñ ko joxee nag taniwut, ñu soog a woo waajuram ne ko diw kat yaram bi daa xawoon tàng wala diw kat nangam, dañoo bëggoon nga ñëw jël si ko yóbbu ko hôpital. Bu fekkee ne tawat jar teel nga teel ko, bu fekkee ne nag ñu ko jërte téye, nañ ko bindal garab nga indi ko ci daara ji ñu koy jox. Waaw, ñaara baat dana faral di yóbbu ci hôpital bi nga xam ne jege nañu, moom mi moo leen yóbbu. Comme ticket bi seerul moom daara ji mën na koo yoral loolu dara 500 rek la. Waaye nag buñ bindee ordonnance ba noppi ñi photo WhatsApp yu ne waajur ne ko xale bi yaram bi daa xawoon na am nu mel, Yóbbu nañ ko hôpital lii ak lii. Waaye daara ji moom kenn du fi nëbbu tawat wala yu mel noonu, ndax yooyu day indi ay waaw loraange daal ci biir daara rek moo tax moom.
Barakallahu fiik. Na ko sëñ ba waxee woon rek, sëñ daara ku la jox doomam yaakaar ju rëy la ca jiital, jàngal ko yor ko teyee ko, alxuraan ji mooy sunu yaakaar. Loolu macha allah, kon waaye loolu na ko sëñ daara yi bàyyi xel baax a baax. Wax dëgg yàlla nañ xam ne gone yi nga xam ne waajur yi ñoo leen indi ci daara yi ay trésor lañ ci ñoom, ñuñ bëgg lañ, ñuñ fonk lañ. Li tax ñu indi leen ci daara yi moo leen dafa munta ñàkk. Kon lépp loo xam ne arrivé na la ci xale bi mu dal la ci rek, na nga ko woo waajur te bu ko waaj, macha allah, na nga ko woo waajur te ko waaj. Te wax dëgg yàlla loolu dana tax yàlla dimbale la ci bépp jafe-jafe boo nar a am rek, yàlla mën la ko fanqal. Ndax teel a waajur yi bu ñu teel a yëg rek macha allah, te gis nga daara ji comme ni ko waxee, xataa gone yi wéri du ndaw yi ñuy am sax yëpp dañ leen ci toppatoo. Bu demee ba nga xam ne mënatu ci dara nag, ñu doog koo génne daara yóbbu ko hôpital, bu jaree ñu woo waajur ñu woo daara, loolu la daara war a doxee macha allah. Kon loolu mooy li nga xam ne macha allah moom lañ trouvé ci daara ji nga xam ne mooy daara yi Serigne Fallou Hakim Lo ci daara Mafatihul Bichri macha allah. Sëñ Fallou, xam naa dañuy laajaat benn laaj rek daal di ànd ak xale yi ci wàllu njàng mi, woo waxtaan sëñ bi ci wàllu njàngum alxuraan bi yooyu macha allah. Ñi ñu bëgg laaj mooy lan, kenn ku ne xam na jamono li fi xew jamono ji te mooy feebar bii nga xam ne moom la ñu wax ne moo fi am. Ñun ñaan yàlla, yàlla nañ ci dégg doy rek, yàlla musal ñu ci ñun ñëpp macha allah. Mooy corona, damaa jëlale ñun suñ fële rek ñu nekkoon dëkk yi nga xam ne nekk barke bokkut ak Ndakaaru, damaa jëlale Ndakaaru yi nga xam ne nag daanaka mën nañoo wax ne lépp Sénégal fii la nekk daanaka. Waaw, suñu capital ab xolub Sénégal la, mën nañu wax fii la daal, lépp fii lay dajee ak yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk di jàngoonteel. Wax nga ci biir na gone yi dañ daan génn macha allah, daan dem géej ak di football ak yooyu yëpp xam nañ ko, di tàllal seen yaram bu baax a baax, ndax wéri di war a baree bari buñ ña ñàkk dana du leen dal. Léegi nag buñ demee ba nga xam ne jamono dem na ba fanq yooyu ak fi toll jamono toll, yéen bi wéri di tàmbale naka ngeen ko dundee yéen waa Ndakaaru? Waaw, est-ce que amul ñoo xam ne seex fi jaar nañ fi bàyyi, wala amul waajur yoo xam ne daan lañ leen woo di leen sonal ci kare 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 ji, naka ngeen dundee daal wéri ji laa bëgg a xam daal fii ci Ndakaaru, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen yor daara yi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Bassirou Mbaye. Waaw, xanaa dundin wu xaw a métti rek, ndax tawat ji bi muy soog a am bëri na ay daara yu ñu tëj fii ci Ndakaaru, tëj nañ sax ay internat yoo xamante ni ñi leen tëj, ni ko Makhtar Sarr waxee woon rek, bir na ma ne ña àndoon ca délégation bi am na ci ñoo xamante ni daara ja moo dàq seeni kër. Léeg-léeg nit di xeex daara te condition ya daara nekk moom sax niwu ca, ci wàllu toog seet ga ci wàllu yu bëree bëree bëri. Waaye nag suñu borom mooy dogal rek mu nekk noonu alxuraan. Waaye alxuraan moom wa kullu shaxsin alhadda la suñu Tuubaa wax fii wala mi tax bi tawbatin laa xarar daa. Waaw, maanaam képp koo xamante ni yaa ngi jéem a fooy alxuraan mbaa nga koy jéem a saboote, boo gaawul tuub ko te farlu lool ci def lu baax, da nga daje alkande. Yàlla nañu ci yàlla musal. Mel na nag jamono yooyu dañ ci doon profité, ñoom ñi nga xam ne dañuy xeex daara dañ ci profité, mooy ONC yi, ndax jële ay xale ci barab yóbbu leen ci benn barab dajal leen fa ne da ngay xeex corona, loolu yéenul maanaa, yéenul maanaa. Waaw, nun nag xam naa bu ñu laale daal fi ñuy laale mooy jàngi ñibbi yi, xale yi nga xam ne ñu ci koñ bi daa jàng di ñibbi moom. Comme booba ñoom dugg bee génn bi dañ koy tere te mën nañ cee potox ndolu yàqal la sa liggéey. Moo tax ñu waa parents yi ne leen kenn ku ci ne téye doom ba tawat ji jàll, nga xam ne ñoom daawul ñëw. Waaye jëmmi daara ji moom amul kenn ku fi jóge dem. Lé donte nag parents yi léeg-léeg ab ñu woo la di wax daal, ñu xamal leen ne comme tawat ji nag moom nee ngeen toog leen seen kër yi la, te ñun mosuñoo génn kër gi kay. Kon moom la ma santaane kon ñu ña nga ca. Waaw, waaye wax dëgg yàlla daal ñu moom yàqaluñ lu bëri. Xanaa léeg-léegi yërmaane ji nit ñi am ci yow, léeg-léegi nit dana fi jaar ne la xale yi bu ñuy jàng dañuy jàng nànk, ndax gars yi mën laa dégg jaar fi andi la gàllankoor. Wala léeg-léeg sax kii bi sax ma ko mujjoon dindi fi ni kii boobu ci mbedd mi, poster boobu ñu tef foofu. Waaw, ndax kii bëri rek, maanaam comme dëkkandoo yi léeg-léeg gis nit ñoo xam dañ lay yéene jàmm ndeysaan. Naa Sëñ Fall de xam nañ ne moom daara tubaarkàlla, waaye gars yi moom xeex corona taxu leen jóg, waaye xeex daara moo leen tax a jóg. Comme moo leen tax a jóg nag, da ngay fexe fexe ba lépp loo xamante ni mën naa indi gàllankoor nga dindi ko. Taxoon ñu dindi la nekk fee, dindi wàññi daal yu bëri bëri daal. Waaw, ba pare nag di ci jéem a doxal ak mat, ndax daara ji dañuy def ñaari lu fi xew. Comme daara ji am na groupe WhatsApp boo xam parents yi ñoo ko sos.
Ndeysaan, tabarakallah.
Lu fi xew nii fi ne yëpp suñ paree dañ koy filmer, yónnee leen ko ca groupe ba, yónnee leen ko ñoom. Yaa ngi dégg?
Macha allah.
Ñaareel baat dañ koy faral di jàllale ngir parents yi di xam li xew daal, li xew ci daara ji. Waaw, bu ko defee yooyu yëpp liñ jublu rek mooy ña xam seen doom ci liñ nekk, xam ne ñi jàmm, xam ne daal amuñ benn jafe-jafe daal.
Waaye wax dëgg Yàlla ñun moom gàllankoor ñu ci bëri daal. Waaw, gàllankoor ñu ci bëri. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah. Barakallah sëñ Fallou, dégg ngeen macha Allah. Kon dégg ngeen tawat ji, wax dëgg Yàlla bari na daara yoo xam ne ñoom tëj nañ ko jàpp ne, waaye wax dëgg Yàlla liggéey bi daa gën a yokk te gën a bari, gën a barki. Macha Allah, gone yi gën a mën a mokk alxuraan, gën a mën a jub. Waaw, nit ñi daal nañ xam ne daal lépp lu ñuy bañ rek léegi tey la gën a waalo gën a aay. Borom bi subhaanahu wa taala moo leen bind, bind ñu, wàcce téere bi suñu diggante pour ñu àtte ñu, àtte lan diggante dëgg ak fen. Waaw, te lan ñun ñi lii ñu nekk mooy dëgg, te fa maada baada al xaq illa dalal. Waaw, lii mooy dëgg moom, te leneen lu bokkut ak lii ay caaxaan la. Kon nag loolu moom dafa war a leer ci képp koo xam ne rek nekkoo ci dëgg. Te nag inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, téere bi moom képp ku koy xeex, borom bi subhaanahu wa taala nga déclaré guerre. Sëñ daara ñoo gën a tuuti ñi ñuy sàmm téere bi. Sëñ daara bi jàngal di yor ay xale di leen jàngal ñu mokkal moo gën a tuuti ñi ñuy jàmm sàmm téere bi. Yàlla sëñ bi ku bëri soldaar la. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla li mu yor ci li mën a aar ak li mën a faagaagal doomu aadama mënu cee teg bëtam. Kon nag wax dëgg Yàlla, yow miy xeex ak a sonn ko ci téere bi ngir nit ñi bàyyi koo jàng, loolu moom mënut a nekk moom. Feeg àddunaa ngi tukki ba keroog Yàlla di far àdduna bi, dara du fi deset, téere bi dañ koy jàng ba saa di taxaw. Macha Allah, kon loolu moom mënut a ñàkk, tabaarakalla. Loolu moom na ko bàyyi gars yi bàyyi xel bu baax. Sëñ Fallou, xam naa ñoo ngi ci kàddu yi daanaka cata na li des ci yëf yi bëreetul. Ñu bëgg a xam léegi nag Ndakaar fii nga nekk moom muy dëkk boo xam ne daanaka mën nañoo wax ne moom lépp dañ koy jënd, lépp. Waaw, lépp. Xëy na ci biti boo demee am na yoo xam ne woyof na, boo ko dee jënd sax dana, waaye fii nag moom lépp dañ koy jënd te lépp cher. Rawatina nga yor ak njaboot ñu toll ci ay nangami xale, nga bëgg leen a dundal, bëgg a wut foo leen nekkal, ak yi aju ci doom dundu doomu aadama yi yittewoo yëpp. Yan jafe-jafe ngeen di jànkoonte ci daara, rawatina ci wàllu location ak fay ndox ak wàllu courant beeg ak daara ji lim laaj ci wàllu pour mu mat, xale yi ngeen war a wut pour ñu jàppale leen ci liggéey beeg, moo xam ñuy jàngalekat ak moo xam ñi kuy jàppale ci jigéen ñi, yooyu yan jafe-jafe ngeen ci jàng ak ci wàllu location bi, fu mu fan la jafe-jafe yi toll?
Jërëjëf Mbaye. Xam naa léeg-léeg sax nga laaj ab laaj ma bëgg cee dugalaale dara far fàtte ko. Maanaam sama xel tax mu gën a dal ci liggéey bi ak mbooleem ñi yore daara. Mooy léegi daara dafa mel ne waa l'école bi ñoo fi gën a bëri léegi. Waaw, maanaam ci internat bi ñi fi indi seen doom te nga xam ne école moo leen formé bañ am li ñu am, ñoo ëpp foofu ñi nga xam ne daara leen formé. Kon loolu li muy tettal rek mooy ñi jug ngir gàllankoor alxuraan nañ xam ne alxuraan sax mi moom jug na song leen ñoom. Waaw, di nangu ci ñoom ba baax a baax. Bu ko defee ñëw ngir ñëw sa laaj bi, ni nga ko waxee léegi rek, alxuraan moom bi seen moo ko sama gaañ yi léeg-léegi ñi xaw maa yërëm ci liggéey bi ak yu mel noonu daal, sars yu bëri yi. Waaye man damaa gëm ne maanaam sars yi sars alxuraan man du sama sars, ndax bu doon man kese la ak sama njaboot bopp xaj na mën naa bañ a demee noonu. Waaye nag comme alxuraan moo jël barab bi, lépp lu fi war moo koy def. Waaw, moom ñun loolu lañ gëm, dañoo gëm ne daal yëf yi lu mu diis diis, alxuraan mi nga xam ne moom mooy borom barab bi dana ko mottali, donte nag diis na gan ni nga ko waxee, ndax Ndakaaru dara du fi gratuite. Waaw, benn ci barab bi ngay jël, location bi seer na. Waaw, bu xam naa bu jaree wax ak kii bi ñu wax, waaye seer na. Ñaari baat, ndox mi seer na lool, ndax xale yi duñ bëgg ñi jëlee lu bëri sangu, ndax dañuy bëgg ñi set, te ku ne xam ne loolu lépp it comme da nga koy fay, loo mën di ko consommer yaa koy kiyaat rek. Courant bi noonu comme ni nga ko waxee. Ñaareel baat, bu dee ñi jàngale moom, man moom ñi ma tudd sax ak pay, ndax damaa xam coono yi jànkonteel. Xam naa bu suñu boo ñëwee ci programme bi, bu la waxee waxtu yi jàng, da nga xam ne moom yéeme na. Waaw, waaye daal li ñuy dalale suñu xel rek mooy wa huwa lasi man sabata fiihi walam yaltafita wa amalin yakun fata inda shakuril akrami. Képp ko sax ci alxuraan daal te gëstuwoo, da ngay sant foo toll rek, da ngay sant fii, da ngay sant fële. Waaw, loolu daal mooy suñu wéeruwaay. Teewul nag ci biir wéeruwaay ci doxalin doomu adama, képp koo xamante ni mën ngaa jàppale daara ji ci daara ji am barab boppam, dañuy jël. Képp ku mën a jàppale ci daara ji suuf, daara ji day jël, ndax loolu lépp luy gën a yaatal liggéey bi la. Lépp lu waaye amee ngir jàppale ko daara ji, loolu dana tax ñiy jàngale gën a tal njàngale mi, dana tax xale yi gën a tal njàng mi. Waaw, moo tax moom ñu ngi ci tàll loxo ñëpp daal. Ginnaaw nag bi nga xam ne suñu borom mi nga xam ne mooy dëgg-dëgg wéruwaay moom, ñu ngi koy bàyyi suñu bopp ci lépp. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Barakallahu fiik. Waaw, macha Allah, barakallahu fiik sëñ Fallou Hakim Lo, waxtaan wi am na solo lool, macha Allah. Wolof naan li duuf ci nag wi lépp xëjandoo wut ci cin li lañuy wax, waaye li ñu war a waxtaane lépp moom xëjandoo wut ci benn émission bi wax, macha Allah. Xanaa dañuy coof rek xool liñ mën a waxtaane ñu jël ko beneen yoon. Waaye waajur yi daal moom nañ bàyyi xel bu baax a baax ne wax dëgg Yàlla ab sëñ daara yelloo na lu ne.
Wax dëgg Yàlla, nañ jàpp ne nit war ngaa mën a yóbbu sa doom daara, weeru dee nga joxeel xale ba benn xale bu ne 30 000, te loolu du jariñ dara. Wax dëgg Yàlla, ndaxte ma sëñ daara yëpp ci man sama bopp laa ko gisee, macha Allah. Comme ni ma gisee, man damaa yëg ne lépp lu ma am rek man mën naa ko def ci daara toog di xoole, te ñoom ñëpp noo taxawaay boobu lañ am, macha Allah. La sëñ Mor Mbaye Si doon wax, bu ma amoon te man waajur bu ma jox doom dama lay fay di fay sa doom, te boo génnee daaj bëgguma laa gisaat ba yomal xiyam, ndax Yàlla ma tax di jàngale. Pas-pas boobu lañu am nag, jamono moo toll fii, faaw ñu téye xale yi, yar leen yar bi war ci ñoom, ndax Sëñ Tuubaa danaan wax neen yar dafa ànd ak taqoo, te lii mooy taqoo ak xale yi, mooy foo toll gis leen, koo bëgg a gis-gis ko, sa xel bu kum dem nga laajte ko, bu fi nekkee nga xam, bu fi nekkul nga xam, te loolu mënut a ñàkk. Kon waajur nañ dimbalee daara yi bu baax a baax, macha Allah, rawatina nag ñu am seen barabi bopp, macha Allah, barabu bopp, rawatina fii ñu nekk dañu luyee, te leer na ma ne moom Ndakaar moom xam naa ci, waaye moom location yi moom bay boo nga cof moom 300 jëm kaw moom. Waaw, location moom tof cofal 300 jëm kaw rek. Waaw, rawatina nag nga luyee kër gu mat sëkk nag, quatrième étage, nga jël lépp, wax dëgg Yàlla, xale yi nekk fi nekk nu baax a baax, loolu faaw ñu fay. Waajur yi nañ dimbalante bu baax a baax ci sëñ daara yi, donte sax da ngay def addee ji ngay joxe weer wu dee mu toll ci 6000 wala 10,000 wala 10,005, fexeel ba at mi saa yu weer wu deewee, waajur wu ne ci xale yi, bépp waajur bu am doom nga jël sa doom tegal ko 400 daana ñoo ko teg ne pour ñun bu déwénee ci heure bi incha Allah ñu fexe wutal daara ji pàkk. Liggéey bi daara du benn fan, du ñaare fan, fii ba 100 at la. Sëñ Fàllu mi bëggu tey ji incha Allah mu jógee fi liggéey bi di dagg, te incha Allah ala kulli xaalin kullu nafsin zaiqatul mawt, bala fay jógee incha Allah nag dañoo bëgg nag li mu bëgg lépp mu réussir ko, te mu fexe leen daara ji incha Allah am barab boppam, te loolu lu war a am la. Waajur yi nag kenn jiituwu leen ci, nañ ci jàpp, ndax daara ñett ko séq, moom mii di jàngale ak gone yii di jàng ak yéen waajur yéen a xam ne yéen a yor seen doore. Wax dëgg Yàlla, yow mi am dara te mënoo dara, jël sa doom jox ko xam dara te mënul dara, bu sa doom xamul dara yow, waaw yow waajur yi, ndax wax dëgg Yàlla yow mën nga def sa doom ji xamul dara amul dara, nga yóbbu ko ci waajur sëñ daara boo xam ne moom amul dara waaye xam na dara, boo fa joxewul dara nag bu sa doom xamul dara ci yow la waajur yi. Loolu moom waajur yi maa ngi leen koy bàyyiloo xel, comme que am ngeen groupe WhatsApp moom ni ngeen ko dégg, na ngeen fexe ba jàpp ci daara ji bu baax a baax baax incha Allah. Ñu farfale la hamdu, xam ne lépp gi liggéey bi lépp ñun ay doomi julli lañ, te alxuraan rek moo ñu mën a tënk, te lii macha Allah lii mooy liggéey bi. Sëñ Fallou, xam naa dañuy xool kenn ci gone yi rek ñu woo ko mu laaj ko, bu pare ñu ànd ak siñ kii si waxtaan incha Allah ci minute yu gàtt rek. Xam naa léegi waxtaan jàpp, bu pare ñu laaj ki nga xam ne mooy jàngal soxna kii jàngale tubaab bi yooyu, ñu laaj ko moom tamit ban yoon lay jaar incha Allah rabbuna. Bismillah, toogal nii jàkkaarloo kii bi Mouhamed. Bismillah, an yàlla ma nii jege ma baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi noo tudd? Mouhamed.
Mohamed Lo.
Mouhamed Mouhamed Lo.
Lo.
Añ nga am?
Waaw.
Ma bës biir bi.
Waaw.
Ma dóor la. Ab lu yoon daa mën a añ de. Añ nga bu baax. Macha Allah. Mouhamed, yow kañ nga ñëw ci daara ji?
2018.
2018 nga xam ne yow mi doog a sanc daara ji nga fi am, xam ne amagoo fi ñettaat kon. Macha Allah, fi nga dalee wala dalee woo fi yow?
Fi laa dalee.
Fi laa dalee alxuraanu karim. Macha Allah, wàccee nga wala wàccee goo?
Wàcce naa.
Barakallahu fi, yàlla na ci Yàlla teg ak mokkal, te Yàlla teg ci xam-xam bu barke, macha Allah, te sàmm la, sàmm say waajur. Jàngal ma alxuraanu karim ma dégg. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Mouhamed Lo, ma wax la la sëñ bi wax woon. Sëriñ Tuuba ne boo jànge baasiin miim doo tàbbi sawara yàkkala jàngal ak sa way jur yàlla doon xaar. Dégg nga loolu? Sëñ Tuuba nee na boo jàngee alxuraan ba ci ba wax baasin miim rek, baasin xam nga ba nga waxee baasin miim yàgg na. Yàlla nee na boobu lañ jéggaloon sa baay ak sa yaay, jéggal la yow. Xanaa loolu ngëneel loolu mën nga ko amee feneen ci dul alxuraan, loolu mën nga ko amee feneen ci dul alxuraan. Mënut am feneen de, ah neel déedéet, mënut am de, mënut am de. Macha Allah. Léegi lan ngay ñaanal sa waajur yi, sa papa ak sa yaay? Fan nga dëkk, Dakar wala Touba?
Kaolack.
Kaolack. Lan ngay wax sa baay ak sa yaay? Ñu xool leen, xoolal fii bu baax te nga wax leen loo leen wax, loo leen ñaanal.
Gudd fan.
Gudd fan ak lan? Waxal ci kaw. Ak wér. Waaw, te Yàlla liñ bëgg ci yow mooy seeni mbébét Yàlla àggale ko te ñoom ñu fekk njariñ la. Waxal amin.
Amiin.
Yàlla na ko sama borom defal, macha Allah. Mouhamed Lo, mën ngaa dellu sa place, barakallahu fiik. Yàlla na Yàlla àggale téere bi, macha Allah. Sëñ, macha Allah, barakallah. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziare, di la dalal fii ci Rafah TV, seen émission bii di Kaddu Daara. Ñu ñëw fii tey ci Mafaatihul Bichri, fii ci Grand Mbao, ci daara Sëriñ Fallou Hakim Lo mi nga xam ne yéen ñaar bokk la daara ji. Moo yaa nekk ci wàllu njàng mi, mën naa wax ne nee na yaa jiite lépp ci wàllum njàng mi ak gone yi, macha Allah. Léegi nag dégg nañ gone gi dañ xam ne moo ñu tijjil, macha Allah, moo jàngaat alxuraan ci xale yi, macha Allah, muy jàmbaar. Ñu leen laaj, yéen ñi nga xam ne yéenay jàngale, ban programme njàngale ngeen yor pour xale yi mën a xam dara? Yan condition ngeen di tax xale yi, ginnaaw boo nuyoo ba noppi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nu ngi nuyu ñëpp di ziar, di leen sant ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Macha Allah.
Nu ngi ziar yéen ñëpp. Di wax ne rek bala ñoo jàll fenn dañuy sant sëñ Fallou mii ñu bokkal liggéey bi.
Macha Allah.
Nga xamante ni moom suñu mag la. Te wax dëgg Yàlla dañoo jox confiance boo xamante ni moom yéeme na sax, suñu at sax tollul foofu. Waaye nag lépp maanaam wóolu gum ñu wóolu rek. Moo tax lépp nag maanaam liggéey bi yomb gum yomb rek. Moom moo ci jàpp daanaka. Ndax nekk ak ay xale di leen tete, di leen wan yoon wi.
Macha Allah.
Daanaka moom du tay bis bu set daanaka ak la muy wax ak ñun, te lépp lu muy dugg tamit dana ci sàkku ci suñuy xalaat.
Macha Allah, ndeysaan.
Loolu nag daanaka buñ la ko dénkee daanaka sas wu diis la woo xamante ne lépp loo mën rek da nga ko ci def.
Ndeysaan, def ko, tabaarakallah, rafet na, macha Allah.
Bu weesoo loolu ñuy wax ci programme mu xale yi. Daanaka xale yi moom seen xel moo dal, moo tax daanaka moo tax ñi neex a jàngal.
Ndeysaan.
Daanaka amul kenn koo xamante ne dana xëy sax di la sonal. Mën ngaa toog ab semaine boo xamante ne mën ngaa bañ a sax yor yar.
Ndeysaan.
Loolu lépp nag xel mu dal moo koy waral. Te li tax seen xel dal mooy programme daara ji ni mu demee.
Macha Allah.
Ak condition yi ñu leen teg.
Macha Allah.
Maanaam bu ñu xëyee danañ yeewu 4 heures ci fajar. Ngir bëgg programme bi mën a kii rek. Ngir ñi mën a am temps. Bu ñu yeewoo 4 heures danañ jàng ñaari waxtu, 4 heures 5 heures. Léegi buñ jàngee 4 heures 5 heures ba 6 heures dañuy julli. Buñ jullee rek nag dem noppalu jiwaat. Ba 8 heures. Léegi 8 heures xale yi jug ñu defar ndekki, buñ ndekkee 9 heures ñu duggaat.
Ñu duggaat jàng, macha
Waaw, ñu jàngaat léegi tari li ñu war a tari ba midi 30. Léegi ci lañ war a bind. Dañuy jàng bind, te loolu daanaka bëri na internat yu bëri yoo xam te ne duñ defuñu ko, waaye fii moom dañoo bëgg xale bu fi génn rek maanaam li ñuy sàkku ci yow yëpp ñi li nga am lu ko raw.
Macha Allah.
Moo tax daanaka ñi ciy sonn yenn sonn yi. Danañ bind. Buñ paree noppalu ba julli jot, buñ jullee léegi añ.
Macha Allah.
15 heures bu jotee ñu duggaat.
Tabaarakallah.
Léegi buñ duggaatee nag jàngaat ba 17 heures 30. Ñu noppaluwaat.
Macha Allah.
Buñ noppaluwaatee nag xale yi jël seen lekk ak yooyu ba guddi. Léegi ñu jullee timis ba noppi nag dañuy jàngaat jàng rek, daanaka li ñuy jàng du bëri. Bu géeyee rek dañuy noppalu, après bu ñu reeree rek dem tëri.
Dem tëri, macha Allah.
Daanaka noonu daal la ñuy nekkee xale yi.
Macha Allah. Xam na xale bi daal njàng mi war a jàng ci bis bi noonu ngeen ko programme, li ñu war a jàng bind ak nafar ak wete.
Lépp dañ koy programme ci bis bi.
Njàng mi xale bi war a jàng alxuraan moom di ngeen ko limité nangami at bu ko amee matal, wala xale bi moom di ngeen ko bàyyi xel ci kemtalaay xel ni xelam toll rek?
Waaw, dañuy bàyyi xale bi fi xelam toll rek. Léegi Yàlla mën naa dogal am xale yoo xamante ne seen xel neex na lool.
Macha Allah.
Loolu diggante boobu sax mën na fee bañ a àgg.
Ndeysaan.
Waaw, am na ci ñoo xamante ni am na ñu leen fi njëkk, te biñ ñëwee ñi leen fi njëkkoon ñoo leen raw.
Ñoo leen raw, macha Allah.
Ñoo leen raw.
Yàlla da koy def, macha Allah, ci xale yi, tabarakallah, macha Allah. Léegi yéen ñi nga xam ne yéen i jiite njàng mi Dakar, kenn ku ne xam ne ni mu tëddee. Nga wax ne 4 heures ngeen yow njàngum fajar moomu, est-ce que masalan doo leen dend ak ñoo xam ne ñu compliqué la ñu doon, sama genre nga xam ne léeg-léeg dañuy jàmbat njàngum xale mi ci fajar gi 4 heures gi, léegi di leen ci indil masalan sax mën nañ leen ci indi conférence, est-ce que yooyu yéen a ngi koy bàyyi xel wala loolu mosu leen Yàlla dimbali nañu bu baax?
Yàlla dimbali nañ ci bu baax nag ba loolu daanaka mosu fee am. Ndax koñ bi moom wax dëgg Yàlla ñu maanu lañ. Bañ fi dalee jàng ba léegi daanaka mosu gi ñu fee gis dara luñ ci naqar daanaka.
Incha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dégg ngeen si ni mu ko waxee, nga xam ne moo yor wàllum njàng mi, wax dëgg Yàlla wax na programme bi nga xam ne moom lañ teg xale yi, te mooy lu am solo nag, macha Allah. Xale bu ne ni muy jàng na nga koy bàyyi ci conscience am mu jàng, mooy la nga koy bàyyi xelam mu dal, te loolu mooy tax xale bi, macha Allah, alxuraan ji gën a gaaw ci moom, tabaarakallah, te bu ko amee du ko rëcc. Waaw, te loolu nag mooy lan, dañ ciy jàngee bu baax a baax yenn waajur yi nga xam ne Dañuy fo mel ne kuy forcer sëñ daara wala sëñ daara yi nga xam dañuy mel ne kuy forcer xale bi ngir bëgg mu gaaw a mokkal alxuraan. Te li leen ko yóbbee waajur yi dong la mooy leen sama doom damaa bëgg mu gaaw a mokkal. Déedéet, sa doom boo bëggee mu gaaw a mokkal tamit te macha Allah te Yàlla tudd ko ci moom du ko gaaw a def. Démb rek maa ngi waxtaan ay sëñ daara, benn sëñ daara boo xam ne mi ngi may wax ne am na xale boo xam ne bi ñu koy indi ci daara ji diw sàngam judduwut, te xale bi dem na ba tolloo ba mata daw jàng ñëw ci daara ji, ñoom ñaar ñoom mokkalandoo. Kon mooy wane ne xale bi, xale bu ne fa Yàlla tuddi ne fa la war a mokkalee, incha Allahu rabbuna fa lay mokkalee. Bu Yàlla tuddi ne wurta mokkal tamit du mokkal. Kon nag waajur bi na nga gëm ne yow jàngal sa doom alquranu karim dalaa war, da nga ko war a yóbbu ci ko war a jàngale. Boo doon fay 1 million par bis, par bis laa nga koy fay te sa doom mokkul alxuraan sax, bu ko sippi sëñ daara ba, xamal ne Yàllaa ko boolewu ci moom. Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Yàlla mooy xool ñi ko soob ci jaamam ji mu jox leen téere bi. Waaw, bu dee nag soobu ko nag sa doom mën naa bokk ci ñiy sàmm téere bi te du mokk alxuraan, loolu du dara. Waaye nag bu ci benn waajur tax ngay engagé wu di yan sëñ daara bi lu mu mënut ba tax muy sonal sa doom, yaakaar naa loolu du ko jar, macha Allah. Ku dégg nga sëñ bi ni mu ko waxee, tabarakallah. Kon sëñ bi, macha Allah, lan ngay wax ci jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb daara ja, yeneen jàngalekat yi, macha Allah?
Waaw, liñ ci waxaat de mooy comme bis bu set rek ni ñu ko defee ci daara ji, daanaka comme ni ñu ko Sëñ Fallu waxee, ni ñu ko sante, dañuy fexe ba lépp lu ñuy def rek ñun jàngalekat yi dañ ci waxtaan, dañ ci déggoo. Te maanaam kenn kenn ku ne loo am rek ci loo xamante ni day jëmale daara ji kanam nga wax ko.
Macha Allah.
Daanaka boo ko waxee léegi, bu ko defee bu ñu amee réunion rek dañ ciy waxtaan ba juboo ci.
Ba juboo ci, tabarakallah.
Daanaka te même man mi bu ma demee gis maanaam ki may bokkal jàngale muy Cheikh Bass, mu gisee muy def loo xamante ni du yoon wala ma am lu ma ko war a wax rek, damay dem ba ca moom wax ko ko.
Ndeysaan.
Bu ko waaw, nga xam du ma xaar sax Sëñ Fàllu ci yooyu. Waaw, damay dem ba foofu. Jigéen ñi tamit noonu, léeg-léegi da ngay wàcc ba ci suuf dem di xool jigéen ñi, xool ba xam nuñ toogee, ni ñuy jàngale.
Macha Allah.
Yooyu yëpp nag maanaam lu ñu sant la moo tax ñu koy def.
Barakallahu fiik.
Waaye tamit di wax ni maanaam toujours jàngalekat bi ni muy comporté woo ak xale bi rek moo tax xale bi xelam di mën a dal.
Di mën a dal, ndeysaan.
Daanaka ajiwul xale bi di la ragal.
Wér na.
Ndax bu léeg-léeg mën na laa ragal, du mën a jàng.
Du mën a jàng.
Léegi nag yow yaay xool say système nan ngay def ba xale bi mën a xelam mën a dal ci yow muy jàng. Nga xamante ni bis yi ngeen jàng ak yi ngeen jàng, ndax am na ci ñoo xamante ni dañuy jàngal xale bi mais bis yi ñu jàngul sax duñ ko bëgg a gis.
Wallaahi.
Ndax maanaam fit wi ñu yóbbu te yooyu yëpp mën naa bañ a ñàkk, ndax xale bi bu fit wi xasee ba dem rek pour mu ñëwaat day jafe te du mën a jàng ni mu bëgg a jàngee.
Wér na, macha Allah.
Moo tax yëpp système la rek.
Tabarakallah.
Ñu ngi soññaat suñ mbokk yi bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Kon sëñ bi Mbàkke, macha Allah, ñoo ngi lay ziar bu baax yow tamit kazalika. Macha Allah, jafe na lool ci jamono ji comme ni ñu ko xamee, doomi soxna dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla lañ ko xamoon mooy jàngale, waaye jamono ji nag moom léegi moom damaa xamul nag dafa wëlbati ko wala nu mu demee daal. Moom man daal man wax dëgg Yàlla xamatuum lu bari. Doomi soxna yu def niñ def nangoo toog ci daara yi ñàkkante ko gone yi, wax dëgg Yàlla léegi bëreetu, dañuy bàyyi daal sama genre gi, macha Allah, wala ñeneen ñi nga xam ne daal waaw daal Yàlla xam, Yàlla xam doy na daal, macha Allah. Barakallahu fiik sëñ bi. Kon ñoo ngi leen di gërëm baax, macha Allah, di leen fàttali mbokk yi yéen a ngi seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bii di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, Daara Alimul Xabir Touba Soura. Ñu ñëwoon fii ci Ndakaaru tey jii ci Grand Mbao ci daaray Mafaatihul Bichri bu Serigne Fallou Hakim Lo, macha Allah, liggéey bu am solo li ngeen gis lépp, macha Allah, fii ci daara ji la. Xam naa li des ci kaddu yi ñaari kaddu ba ñaari kaddu rek, dañuy jox soxna si nga xam ne moo yor wàllum njàng xale yu jigéen, xale yi ci wàllu français bi. Bu noppee incha Allah ñu jox Sëñ Fallou Hakim Lo ba beneen yoon nag incha Allah, mu daal di ñaan ñu daal di dajawaat beneen yoon incha Allah. Tey nag ñuy fàttali ñoo ngi ànd ak Sëñ Mourtada Rafa yi ci caméra bi, macha Allah, ak ci liggéey bu am solo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa madame laa waxal wala yaa sayida? Xanaa ma ne yaa madame, ah, macha Allah, madame laay wax de, xanaa madame. Daa mel ne madame lañ ñaan wax de bi ñu daan jàng tubaab, madame, madame, madame. Waaw, kon macha Allah, soxna si ñoo ngi leen nuyu baax di la ziare.
Macha Allah, ñoo ngi leen di fay.
Macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah.
Nee def ak liggéey bi ak naka nga gisee liggéey bi daal, rawatina yow nga xam ne yaa ñëw ci daara ji ànd ak Sëñ Fallou, mel ne da ngaa bokk ci ñiy jàngale, macha Allah, ndaxte da ngaa ñëw ci daara alxuraan wëlbati ko waat li nga xam ne tane nga ci daara ji muy jàng wàllum nasaraan bi nga leen ciy dimbali, macha Allah. Lan mooy sa taxawaay ak naka nga gisee njàngale mi?
Waaw, macha Allah, daara ji moom ñëw nañ fi fekk fi sëñ bi, macha Allah, sëñ Lo. Waaw, bi ñu ñëwee tam fekk nañ fi xale yoo xam ne mës nañoo jàng, fekk nañ fi ñoo xam ne tamit xëy na bi ñu commencé tam soriwul. Mun naa wax daal ñetti étape yëpp am na fi. Waaw, parce que njàngum tubaab mi par étape la. Bu dee école primaire bi dafa am première étape muy CICP, am deuxième étape muy C1 C2, am troisième étape CM1 CM2.
Macha Allah, li nga am lépp am na ci.
Waaw, macha Allah, loolu yëpp fekk nañ ko fi. Waaw,
Fekk ngeen fi gone goo xam ne moom musta jàng dara comme man ci tubaab, waa koo xam ne mas naa jàng ak koo xam ne tamit moom xawoon naa sori tuuti daal fekkoon nga def. Yow incha Allah njàngale mi ban niveau nga yóbbu xale yi nga xam ne tey ji bu Yàlla dogaloon xale bi mokk alxuraan dana mën a àggalewaat ci beneen école, fan ngay yóbbu xale bi, dana àgg ba certificat wala fan nga koy yemale?
Waaw, mën nañu wax ne daal troisième étape bi la ñu yem, mooy niveau certificat bi. Waaw, léegi nag daal ñi nga xam ne dañuy soog a commencé, ñoom seen objectif mooy ñu jàng pour ñu mën a lire. Waaw, ñeneen ñi ci des ñi nga xam ne mën nañ lire, ñu fexe programme bi, comme étape bu ne dafa am programme, ñu fexe yéegal programme boobu. Waaw, ba ñu mën a yegg ba nga xam ne bu ñu demee ba xale bi soxla certificat, bu génnee fii tam dina mën a def examen bi. Waaw, loolu daal lañ bëgg, macha Allah.
Madame, macha Allah, yéen kon yéen ak jàngalekat yi yéen a yem. Yow am nga doom ci daara ji wala?
Waaw, amoon naa fi doom nag koo xam ne da doon wàcc di dem, Mouhamed, waaw.
Kon yow na nga bokk ci ñi nga xam ne daal xale yi nga xam ne bi leen téye bi jafe-jafe bi ñëwee, xanaa xale bi daal sori du wala?
Waaw, comme day xale te fi ma dëkk xaw a sori moo taxoon mu mujjee toog.
Mu téye mujj teeg, tabaarakallah, macha Allah. Léegi yow doy nga seede ci daara ji ni suñ ni ñu gisee, macha Allah, man mi fi doog a ñëw nga xam ne ab sëñ daara la, waaye man wax dëgg Yàlla wa ma shahidna illa bi ma alim na niñ daara ji boo ko gisee rek da nga xam ba xam xale yi nekk nañ ci condition yu baax wala nekku ci condition. Yow doy nga ci seede, naka nga gisee daara ji bi boo fi ñëw ak naka ngay fekkee xale yi, macha Allah?
Waaw, macha Allah, ni ma leen fekkee daal, xam nga xale moom bu nekkee ci jàmm neex naa xam. Waaw, parce que boo yegsee ni ñu lay accueillir, macha Allah, ambiance bu baax laa fiy fekk. Ñu bu wane daal ni ñu ngi si jàmm. Waaw, macha Allah, man Yàlla day def sax damay ñëw di ànd ak ñoom di fi xewlu, mais tubaarkàlla, macha Allah, lekk gi baax na te gis naa ne doy na, tubaarkàlla, macha Allah. Dëgg Yàlla.
Kon jërëjëf, ñoo ngi lay sant baax di la dalal ci sa site bi di Rafah TV, émission bi ñu wax moom lañ tuddee Kaddu Daara, nga xam dañuy dem seeti daara yi Touba la nekk, waaye tey ñëw nañ ba fii ñëw seet si daara ji, macha Allah. Ana lan ngay wax waa site bi ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan yëpp, macha Allah?
Waaw, ñi may wax ne ñoo koy seetaan daal pour ñu gën ñu indi seeni doom ci daara ji, parce que wax dëgg Yàlla, macha Allah, sëriñ bi, waa njàng mi tubaarkàlla, parce que xale yi yenn saa yi sax dama leen di laaj ci mbirum alxuraan bi, parce que wax dëgg Yàlla xam nga mooy suñu lépp. Waaw, mais gis naa daal xale yi ñu ngi ciy avancé. Waaw, hygiène baa ngi fi, jàmm jaa ngi fi, xale yi daal ñoo ngi ci jàmm. Kon wax dëgg Yàlla, kon nag dañuy woo ñëpp pour ñu indi seeni doom, macha Allah, ndax sëñ bi tubaarkàlla.
Jërëjëf yaay booy, kon jërëjëf, macha Allah, yaay booy ci kàddu yi. Kon benn kàddu rek moo ñu dese mbokk yi, di leen fàttali yéen seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, Daara Alimul Xabir Touba Soro. Tey ñu ñëwoon fii ci Grand Mbao ci Ndakaaru, fekk fi Serigne Fallou Hakim Lo ci daara Mafatihul Bichri fii ci ginnaaw Senelec bi, macha Allah, muy liggéey bu am solo nag. Mbokk yi, ñoo ngi leen wax ngeen gën a bàyyi xel seen site bi di Rafah TV, rawatina seen émission bi di Kaddu Daara, ndax seen mbégte mooy suñu kontante, ñun suñu mbégte tamit mooy seen mbégte, mooy seen mbégte, macha Allah. Ngeen bari gën a bàyyi xel bu baax a baax émission te ngeen ciy jàpp lépp loo xam ne waaye am na ko rek, ak foo mën a nekk ci Sénégal nga bëgg ñu jàllale ko ci site bi, bisimilah, ñoo ngi lay xaar. War a rawatina nga bëgg a ànd ak seen émission bi di Kaddu Daara, wala nga yor daara foo mënti nekk ci Sénégal, incha Allah par nañ pour fekk la fa, incha Allah. Sëñ Fallou, xam naa ñoo ngi ci kaddu yi, bu dee am na lu ñu war a waxtaane waat, xam naa ci wàllu daara moom des na, mën nañoo wax na li ëpp li ñu waxtaane ko sama moo ëpp, macha Allah. Waaye léegi yan kaddu yu mujj ngay jàllale waat ginnaaw bi nga tàggatoo, incha Allah, ñu def ñaan ba beneen yoon, incha Allah rabbuna.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir. Xanaa li may jeexal samay kàddu ci émission bi rek mooy di leen sant bu baax baax ci ñëw yi ngi ñëw ci daara ji, yéen waa Rafah TV yëpp, di ko teg sama cat nag ci loxo si Mourtala mi nga xam ne mbokk la, xarit la, lépp la. Te nag wax dëgg Yàlla muy liggéey boo xamante ni ñëpp ci war a jàpp, waaye sëñ daara yi ñoo ci war a jiitu, ndax ñoom mel ne dañoo xawoon a tumuranke ci wàllu gu mel nii, muy di jàllale seeni mbir daal, ndax jamono ji ñu toll jamonoy communication la, mooy lépp loo xamante ni yaa ngi koy liggéey te bëgg mu tasaaroo, faaw war naa am fu mu jaar ba mën a jàll. Te mel na loolu nag moom dañ ko tumarankoon lool. Kon nag moom bu Yàlla dogalee mu ñëw di ci def liggéey bu mel nii, te bir na ma ne balaa yàgg dana bëri ñeneen ñu ko ci roy, ndax liggéey la boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel, ñu bëri ñu koy bàyyi xel. Te su boobaa ña ko ca roy ñëpp nag, maanaam lam cee jëlee ci tuyaaba ki xamul mu toll, ndax ku sos lu baax la ci saa ku ne xam na ko. Waaw, kon daal ñi ngi ñaan daal seen site bi yàlla na dem ba nekk ay télévision yi ci àddina bi fépp nag. Waaw, ni CNN siiwee daal, France 24 yëpp siiwee ko, Rafah TV yàlla na siiwee noonu, ndax bu siiwee noonu da xam naa ne moom daara mu ci gën a jëriñ moom bu soob Yàlla. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax baax ci teew gi, te di leen ci ñaanal, di leen xamal ne ñu ngi seen ginnaaw, di leen ci jàppale bu baax baax. Xam naa di yemal foofu kàddu yi, ndax ni nga ko waxee rek, ndax daara moom dafa yaatu. Daanaka suñu wax fii ba suba ci problème mu daara du fi jógee. Waaw, ndax daara bindoo noonu. Waaw, ci wàllu parents yi, ci wàllu xale yi, ci wàllu nekk daara ji, ci wàllu nangam, loolu lépp ay thèmes la yoo xamante ni mën na ci def émission yu dul jeex. Waaye nag comme ni nga ko waxee rek, comme Yàlla dogal ne jotaay bi am na te li ci jot a gën ko si néew, képp kuy boroomu xel Buntu boo ci jaar rek mën na laa indil yeneen i buntu. Kon xam naa ñu nit ñi sant leen baax rek, tey jéglu baax rek ci tànk yi guddi ba egsi bi. Waaw, jërëjëf Mbaye, sant nañu baax a baax, sant nañu baax, jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, macha allah, barakallah fii sëñ Fallu, macha allah. Yéen tamit sëñ daara moom, sëñ daara li nga yor diis na, soo muñee fayugu Yàlla rëy na, dox leen bu leen tontonte, waa réew mi yéen lañu yaakaar. Te loolu moo am, macha allah. Téere baa ngi noonu. Ñun li ñuy def alxuraan rek tax ñu koy def, macha allah. Li may def dama koo yemaleeg toog sama daara jële di jàngale alxuraanu karim, ndax dama gëm ne daara ju avancé mel na sama daara avancé. Man li may xeex man mooy téere bi Yàlla bi borom subhanahu wa taala, te lii laa jàpp na mooy jihaad. Te incha allah buñ ci nekkee feek ñun ci rek rafet nañ jot suñ jëmm ne buñ dewee incha allah Yàlla mën na ñoo yërëm boole ci ñi nga xam ne ni ñu dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla nañu ci Yàlla boole. Mbokk yi nag, kon ñoo ngi leen di wax di jaay incha allah ba beneen yoon ci seen beneen émission Kaddu Daara ak seen site bi di Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bachir May Daara Alimul Xabir Touba Soura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah.
الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.